Amuñu aussi benn contact ak Pastel bu mag bi.
Mais bu fekkee bëgg ñu yokku, dañuy joxe mot d'ordre.
Voilà, ba non, ba pare sax ñoom xam nañu sax ne comme ni nga wax, xam nga, xam nga loolu. Mais boo xoolee dem situation bi, xoolal Jomaay xaar ba ñëpp pare, xool dugg si Jomaay. Jomaay da doon jàpp, te yooyu ñun jàpp yooyu usu ma doon jàpp. Te démb ba su usu la usu démb njàpp, usu démb dafa may sage comme un enfant, un bébé de 2 mois. Usu désarmé, xoolal Jomaay ñëw njàpp ko, xool ñu ba pare Jomaay def loo xam ne daa ko sax def ba muy ñëw. Kii nga dégg weew weew yeeg ñu naan le président, le président nangam nangam. Xool Jomaay naan paraj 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 paraj. Kenn mësu gis Jomaay nu mu waaxaw, nu mu waaxaw.
Borom dëkk bi ñëw na.
Moom dëkk bi ñëw naan njàpp paaj paaj paaj. Xool ba mu ñëwee, xool ba mu ñëwee ci présidium ba, usu taxaw boo xool usu boo tax da loxo ci ginnaaw ne nii sëgg, ne nii sëgg. Jomaay ñëw, kii nii jox la monsieur le président, sawaay toog, usu jël parole. Phrase bu mu wax te nee na plan bi moo ko defar, waxin la. Mais phrase bu mu déglu leen ko bu baax. Oui, dans l'attente de la validation du président de la République.
Pour man c'est validé.
Ma ne la fépp la ko wala en cours d'arbitrage.
Man de jaaxal.
Phrase ba may la la mu wax lépp.
Conditionnel.
Conditionnel. Xoolal loolu discours ba un discours hésitant. Ba mu paree ba Jomaay ñëwee, usu démb ñun li ñu doon xaar ci usu si Jomaay la feeñee. Xam nga ci laay ñëwee ak yow. Ci li nga wax ci Jomaay, li mu wax ci affaire immeuble ba.
Immeuble bi, waaw.
Jomaay démb moom moo def moo usu usulu. Démb ñoom ñaar ñoo changé rôle pour wan la ne kii wax yàgg naa wax fii ne Ousmane moo pousse Jomaay ci miiru wis bi. Kee ëbbatiku jàkkaarloog moom. Démb Jomaay moo offensif. Démb on a vu un Jomaay qu'on n'a jamais vu. Ba pare boo xoolee Jomaay contrôlé na wax yi. Ousmane dérapé. Bu doon Ousmane kese dina saaga APR, saaga Macky Sall, xasaale ñu def politique. Kii bu saa jëlee parole ñaari ngeen di taaj taaj taaj.
Show bi quoi.
Mais xool Jomaay ba mu ñëwee, ñëpp a jóg taxaw, garde à vue, hymne national, hymne nangam, ku taxaw. Jomaay ñëw taxaw offensif. Oui, nii le président, le président kanam kanam kanam, ah bari bari, oui, ñàngal daa ne j'ai même appelé Macky Sall, j'ai parce que Diomaye fi ñu toll nii, te loolu nag c'est une grosse erreur, ndax Diomaye fi ñu toll il est en train de vouloir prouver qu'il a de l'autorité. Maay wax te loolu c'est un grand risque. Xam nga loolu moo tax maa ñoom ñaar ñëpp kenn si ñoom amul maturité, parce que Diomaye Oussou nee na publiquement amoo autorité, matoo kilifa.
Expérience bi des na quoi.
Voilà, Diomaye léegi dafa bëgg a wane par force ne kilifa la. Qui va payer les pots cassés? Nous. Kële moom ñëpp xam nañ du kilifa, kii dafa bëgg a wane ne moom kilifa la. Moo tax Oussou mi ngi ci ay jafe-jafe yu métti yoo xam du ko wax. Donc démb Diomaye a voulu lui montrer que c'est moi, te ñun leer na.
Maay kilifa gi.
Maay kilifa gi. Xam nga yow Diomaye yi mu wax démb yooyu, Oussou moo ko daan wax. Oussou moo daan wax naan Macky Sall moo fi def lii.
Révélation bi.
Nga révélé, Diomaye mosu fa révélé. Oussou doon révélé.
Te il paraît que sax dafa juum ci chiffres yi, maa ngi dégg ñu wax loolu.
Dégg naa dafa juum ci chiffres yi, dafa juum ci date yi, dafa juum ci joxe yi, dafa juum ci yooyu yëpp, da cee juum parce que tout simplement à vouloir trop montrer que on est kilifa, après tu fais des erreurs.
Te Remarque boobu waa Pastef fa ko def de, man ñoo ma ko wax Pastef.
Mais yow xanaa gisoo Guy, même seen Guy Marius.
Guy Marius waaye dafa mel ni kii na.
Dégg naa génn liir naa ko, génn na wax na. Mais loolu pour walla ne forme bi, gis nga fond bi, après yéen laa bàyyi mu dugg ci fond bi. Mais man forme bi moo important pour walla ne ñun Sénégal peut-être ñu ngi ci guute bu garaaw, parce que on a ñun suñu problème tant que ces deux là, ndax lii dafa leer ne ñoom ñaar.
Y a problème.
Problème bi am problème léegi déchirure moo am. Dañuy jouer théâtre nag, te l'état c'est pas du théâtre.
Non, non, non.
Dem nañu grand théâtre di théâtre, mais théâtre bi c'est à notre détriment, parce que l'état c'est pas du truc. Léegi nag fi may ñëwee, Oumar, yow laa bëgg a jox mooy ñun buñ duggee ci fond bi, man lenn rek laa bëgg a résumer mooy li ñu état bi ay juutikat ñoo ko jox, lañ ko jox, moom la Abdou Nguer doon résumé sànq.
Si.
Ay juutikat.
Même sax Macky Sall wax na ko.
La xew démb du dara lu dul plan d'austérité. Mooy ne Ousmane nee na 5677 milliards lañ soxla, ñun askan wi Ñoo koy joxe.
ñoo koy joxe. Day
Ci lan? Ci juuti. Day juuti ba juuti jaaykatu gerte bi. Tiktokeur dañuy fay.
Influenceur.
Influenceurs yi, li nga wax dem naar bi, ñëpp juuti. Ñoom xamuñ ne lu juuti.
Léegi juuti boobu nag, foofu la ñu dooyee seen loxo ci ëkk. Benn ñaareel, c'est extrêmement risqué.
C'est risqué.
Ñaareel bi mooy incohérence. Li ñu wax démb yëpp day leer ne pour jéem a neexal, ils essaient de faire les yeux doux au FMI, pour gàttandu FMI, ndax lii.
Et à la diaspora.
Et la diaspora. Non, diaspora mooy voiture, mais gis nga parce que
Ay, les
Ah non, mais Ousmane Sonko dafa tiré sur FMI de, Diomaye moo ñëw.
Moo tax ma ne incohérence, xam nga moo, voilà, moom laay wax nii.
Ok.
Xam nga moo tax ma ne la boo xoolee Ousmane démb, lu tax nekkul à l'aise, li mu bëggoon wax yëpp waxu ko. Ousmane bu doon moom donc dana saaga APR, dana xas, dana ko politique, dana xas FMI. Mais gis nga fexe na, dégg nga, fexe na ba déraper. Xam nga FMI boobu mu wax liiru dafa génn jàdd koñ, ndax usu ni ko Yàlla bindee mooy lu mu bëgg a wax, même bu ko waxul dana fexe ba sërëral ko.
Ba sërëxal ko.
Kee ba mu ñëwaatee dafa récupérer wax ji. Moom Diomaye ba mu ñëw daf ko récupérer waat, parce que li ñu def lu usu def démb yëpp, moo Diomaye dañoo bokkul yoon. Usu raak la bëgg, Diomaye daa bëgg a Sénégalais yi bëgg ko.
Stabilité lay wër.
Stabilité lay wër. Ñoom ñaar bokkuñu lu ñu bëgg. Ousmane guerre la bëgg, kee na ko damaa guerre ba sonn, fi mu ne nii 2 ans moo ma fi dese, perdre naa 2 ans, 2 ans moo ma fi dese, 2 ans, 2 ans yii yow munoo, Ousmane munoo ma indil kenn, ndax yaa tax ba ñëpp daw. Kon li nga yàq dama koy defaraat.
Mooy rendre.
Te may rendre compte.
C'est vrai.
Moo tax Diomaye jël fulla ak faydam taxaw. Léegi nag démb lu Ousmane wax yëpp gëmu ci dara. FMI la ñuy neexal. Ousmane, Diomaye rencontré na FMI, Usu toogut.
Ça, c'est vrai.
Yàgg naa toog waa FMI, ñu ne ko defal lii li ñëpp bañoon, njiit nguur bi fi jaar li nga bañoon, président yëpp ñu fi jaar li ñu bañoon. Diomaye est obligé de l'accepter parce que Ousmane moo ko yàqal lépp. Amatuñu benn investisseur, amuñu ay cadre, amuñu, xamuñu comment ils vont faire pour se débrouiller avec ça. Looloo tax fi mu ne ñoom ñaar irrémédiablement nii, mais suñu yoon nekk si, xamuñu lu ñu intéressé mooy seen plan d'austérité bii ñu teg. Foofu la ñuy entamer le début de la fin, ndax sénégalais ñoo ñun yow lekkuñu naanuñu, ñoom ñi ngi lekk ñi ngi naan. Mooy li nga wax sànq. Régie tegaloo photo Jomaay bi tey, biceps, ay biceps la Jomaay yaa ko ëppoon nag. Jomaay ñii moo kii moo neen tudd bi ñoo toll woon.
Waaw.
Jomaay 10 kilos woon peese. Dama ne Jomaay, mais wuyu ma ba régie wàccee la kii bi ba ñu xool biceps Jomaay bi. Xool biceps Jomaay rek, wuyu ma lii bii biceps.
Day entraîné nag.
Xool moo tax ma yéen, mais entraîné, mais xam nga ne yow ñun Macky Sall mosu fee entraîné, dañ un président nooy teelee entraîné, parce que Diomaye talu woon dara. Usu moo doon gérer. Diomaye lekk la nekkoon. Diomaye temps yii passe fi laa taxaw ne Diomaye na wàññi bañ a dugg fi.
Day entraîné, daf ko fonk.
Mais xoolal yow lii.
Daf ko fonk.
Mais xoolal biceps yi muy yor.
Macha Allah.
Xam nga yow président yi fii Moom laa la wax.
Ñu nu tolloon ak léegi.
Xoolal yow kii bu mais sànq dama tëj, j'ai halluciné ba ma gisee Diomaye ak biceps yeeg yooyu de wuy lii. Xoolal lii, Diomaye 5 kilos la doon peese.
Régi barkaal sérieux wuñu.
Non, dama ne Diomaye 5 kilos la doon peese.
Boo yéen sérieux.
Dama ne lii, non, kaay wax la lii, xam nga lii.
Macha
Non, Omar Faye, lii du biiru, xam nga ñun ñu xamoon.
Waa léegi Waa léegi
Ay biiru maafe la ñu xamoon nag, ay lexu bañe. Moom Diomaye dafa commencé woon am biiru maafeek lexu bañe dugub.
Waaw, léegi.
Mais léegi nii dafa dem taxaw daay ne xaaral.
Alteeru pour préparer combat bi.
Alteeru pour xool pour Préparer ko. Ah non, Fall maa la bëgg xoolal, xam na ne kee ndax Diomaye moom benn opposant la am, Sonko la am, Sonko opposant am, te Sonko ma nga ca ñaay ba mu ni xaaral moo ko tey nappe daa ni ndax Diomaye rek mi ngi ndax ma naa la Sonko day wax, Diomaye di wax, mu ngi kii xoolal ma kii.
Ah, c'est différent.
Xoolal ma lii rek, fel bi 10 kilos, 5 kilos la woon peese.
Mais
Booy régie.
Mais xoolal léegi Diomaye, xoolal.
Article 80 am na de.
Xoolal Diomaye, nee naa la man nee naa la.
Non, kii Sunu xarit la.
Fallou, nee naa la gis nga Sonko.
Il est aimable. Il est aimable.
Xaaral ma wax la, dama ne Sonko ku bëgg a xeex ak moom da ngay teel a pare.
Da ngay pare.
Sonko boo parewul laa la wax mu bàyyi la fi.
À tous les niveaux.
À tous les niveaux. Man mi sax xool ma, man mi ma 150 kilos laa ne peese di, mais bala maa xeexu Sonko damaa dem bàyyi ceeb, bàyyi mburu, bàyyi lépp, jàkkaarloo ak moom. Mais Diomaye mi ngi doog a ñëw, Diomaye 12 ans, xoolal Diomaye mi ngi doog a ñëw pale, xam naa ba ko dressé table ba muy jom si du dóor rek ba croissant chocolat yeeg drops yeeg affaire yooyu, jom si du dóor rek, du dóor ba boobu tax tam lekk stress bi jóge na prison 11 mois ba pare yu baax baax yooyu xam nga woon mu ñëw xool mi ngi jaxasoo.
Première sortie nga gis biir.
Def nii boobu temps yooyu mooy temps yi xam ne Ousso téye réew mi. Xool ba Ousso na ko, Ousso jaay ko ne na ko noonu kii ma yow demal fee nga bàyyi ma gérer.
Xoolal jom nekk rek di lekk ay laax ak di lekk ay wér. Xam naa chef bu ñëw ne ça c'est quoi la chef? Ñu tegal ko ay michu, mu ne
Pourtant day lekk laaxu bisaab de.
Day lekk laax bi sax, ay noté rek yooyu. Mais ba mu demee ba xam ne ba yeewu nag, xam ne Diomaye nee naa la naan yite la, ba mu demee ba yeewu.
Waaw.
Ba xam ne biir baa ngi dijj dem nee.
Waaw.
Mu gis ne Ousso mais
Saa ak may nelawal naa jóg.
Xoolal ci la jóg laqatu. Dëgg ne Diomaye dana laqatu. Dégg naa xaaju guddi bu ñëpp nalawee ci la dugg ci suuf. Alter ndax moom xam dafa moom Ousmane nga xamante yàgg nañoo raak te xam ne Oussou mais bàyyiwul mu ne xaaral ma jóg parce que ba toogee fi nelawal biir laa fi am. Mu jóg fi ñu toll Diomaye mii dama def day wane dooleem.
Mi ngi Entraîné.
Xool Oussou. Oussou tamit lex yaa ngi ne nee Oussou moom lexu stress la am moom pétale.
Président amul benn stress, mais man loolu daf maa tiital de, président boo amul stress.
Mais c'est grave.
Ah, man ne dinaa ma daf may.
Non, parce que liggéey
Diomaye moo wax loolu.
Ah non, genre boo ko xoolee quoi.
Ah ouais,
Tu as l'impression qu'il n'est pas stressé.
Mais yow stress c'est parce que actuellement Diomaye, ñun amaguñu président de la République.
Non, mais
Diomaye talul dara.
Il est bien entouré peut-être, loolu moo
Parce que tout simplement li war a def kee kay def.
Waaw, il est bien entouré.
Feuille de route lañ amul.
Waaw.
Am ñu feuille de route moom laa
Wax jàngoog.
C'est-à-dire ñun c'est le peuple qui est stressé.
Wax
Mais ñoom ils ne sont pas.
Alors que ñoom ñu ngi ci beneen niveau. Ñoom fi niveau bi réew mi toll.
Ils sont
réew mi nekk.
Mais nag li ma jàpp ci loolu mooy boo déggee Birame Souleye ne gatsa gatsa moo leen yóbbu au pouvoir, man dama jàpp ni pour ñoom méritu gatsa gatsa bi may na leen lu leen neex def quoi, surtout ñenn ñi.
Ñoom ñëwatuñu côté boobu. La ilaha illallah.
Moo tax nga gis benn instant ñu xam nga seen sànq seen benn partenaire nee na ma gars yi boo leen xoolee ku ci nekk yokk nga 2 kilos.
C'est vrai. Ah oui.
Oui.
C'est-à-dire
que ñoom ñu ngi noos quoi.
Non, ñu ngi noos, gars yi ñu ngi noos.
Ñoom xamuñu pouvoir.
Noo xam ñu pouvoir.
Opposition nga mën a wax lu la neex.
Ay pouvoir c'est le
Mais une fois au pouvoir, c'est autre chose. Aujourd'hui, les 30 000 licenciés.
Ay panafricain lañ
Waaw, dafay beere daf beere xoolal ba pare beere ba mooy beere awsa yu yàgg yooyu.
Waaw.
Ki pante ko nii.
Ñoom dañoo jéem a nekk sénégalais d'abord.
Dégg nga ba xool ba pare waaw Après xool takk ay noix fumé di kii di gonge daan di Sonko Sonko. Donc dama leen bëgg ñooñu. Mais bu ko defee may nuyu tam Ablaye Mamadou Guissé, sama mag, sama xarit. Borom Pikine, voilà, vraiment moom tamit ma nga ca jéel bi.
Sama grand.
Dëgg-dëgg ñu leen nuyu yéen ñëpp. Di leen masawu.
Keroog procès maa ngi fa quoi. Keroog Le bii passé maa ngi fa Bon, dañ ne woon après màggal, le 19 foog naa.
Voilà, le 22. Waaw, le 22 bi kañ la? Ay waay.
Lañ war a taxawaat parce que dafa am sam benn mbokk mu ci bokk.
Waaw.
Boo xam ne dafa xaw a feebar.
Waaw.
Mais kii wam ñëwul woon quoi, maanaam certificat de kii bi.
De médical bi ñëwul woon.
Médical bi, certificat médical bi ñëwul.
Waaw, kon le kii la lañ taxawaat procès bi carrément.
Moo tax après juge bi Ok, waaw, loolu la.
Voilà. En tout cas ñu leen masawu di félicité bu baax nag seen famille ak di leen masawu coono tamit seen soxna yi, ñu leen nuyu bu baax di leen félicité. Mais dama bëgg ñu ndax Abdou Nguer dafa wax lépp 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 lépp.
Visionnaire la.
Visionnaire la. Yàlla suñu borom bi moo bëgg Sénégal. Li ma wax tout le temps, dëkk bi dëkku baatin la. Usu koo fi effacé keneen judd. Ba mu jéemee effacé Bachir Fofana, ci la moomoo mii ne tekk ñëw. Mu bëgg a effacé Abdou Nguer, Modou Fall ne pour leen génn. Non, mu xoolal mu effacé, mu bëgg a effacé mais Moussa Diakhaté, ñoom Fall ak ñoom bëggaat ñoo ñëpp. Ñoo ñëpp fël ça tous les jours ba encore tous les jours que je fais ak à partir de maintenant, chaque jour nga gis ku jóge Pastef génn ñëw téye média yi du wax.
Bi mu ko defee, xam nga lu ma ko wax? Dama def vidéo ne ko moytul effacer les titulaires, remplaçants yi ñëw yóbbu la ardo.
Mais te noonu lay demee fi mu ne.
Loolu laa ko waxoon parce que gisuma lan moo mënoon tax rek ñu jàpp Badara Gadiaga ci moment boobu. Patam patamee ko bëgg ko yóbbu ci kaso bi.
Dëgg.
Mu tombeek l'affaire Moustapha Diakhaté ak Bachir Fofana.
Waaw.
Mu leer ni lii acharnement la.
Mais moo tax loo ci gis yàlla Abdou Nguer mii moo wax ci pour mu dugg ci plan de redressement démb bi.
Waaw.
Abdou Nguer moo fa wax wax bu rëy boo xam ne sama benn rakk moo ma ko yónnee sànq. Régie, tegal leen ma ñu teewlu Abdou Nguer li mu waxoon bala moo dugg.
Da ngaa jaawale askan weeg Sangomar mooy teenu pétrole ba. Yow da ngaa jaawale askan weeg Sangomar mooy teenu pétrole ba. Yow pétrole nga doon bàkkoo bi ngay ñëw, ay phosphate, ay zircon, loolu nga ne woon am na fi, ay xawma ira ñoom ak yooyu daal nee woon nga mën nga cee tabax réew mi. Léegi yooyu yëpp da nga ko faa bàyyi, léegi poosu askan bi, ressources yooyu yëpp di ngacc seen impôt, seen weccet yi. Xeeboo 100 francs, xeeboo passeport ji, gaawal nga sax passeport ji ne kaay leen gaaw déposé, gaaw gaaw, mel na ñoon dañ laa wax dañoo bëgg a tukki daar daar nga récolté jakartamaan yi nga rompat seen 26 000, 26 000 yi. Xeeboo dara dara, néew yu tëdd sax fi mu ne nii suñ la téyewul di nga ne autorisation suul néew, di nga ñu appliqué autorisation dagg suul, dagg këyit aussi pour mën a suul sa néew buñ la téyel te téye.
Comme que timbre dugg marché am na kay.
Comme que timbre dugg marché ndugg am na.
Léppay am. Ousmane, lii nga ci yóbbee yow da ngaa jaawale askan weeg Sangomar.
Lii Abdou Nguer moo ko waxoon ak yeneen ak yeneen yoo xam ne te ba mu koy wax xalaatuñu lii ñëw. Mooy démb plan de redressement bi, man maa ko tuddee woon plan d'endormissement du peuple, mais dama ko changé depuis démb nga ni plan de redressement fiscal. Ba ma dégloo économistes yi, les vrais économistes, liñ ci wax. Ndax man Oussou moom, man Yàlla dogal na ba Oussou musuma kaa mën seetaan. Sama xol moo may woon ma toog di seetaan di naan 5 minute naa ko may Oussou. Loolu moom Yàlla musuma ko woon mun. Mais Oussou depuis ñetti live a ngi nii Oussou wala ñeent. Oussou fi ñu toll nii man mooy sama pièce de théâtre préférée. Xam nga noo seetaan kat film. Man ay man comme dama xam ne psychopathe, man ay esprit criminel laay seetaan, parce que j'ai un peu l'esprit criminel aussi. Man ay meurtre sous surveillance laay seetaan. Man li may seetaan mooy ay enquête exclusive, li may seetaan mooy film policier yooyu ak enquête yu grave yooyu sama télé.
Ñoom Rick
Boo ja ñoom yooyu, ñoom Rick Hunter, Planète Crime Investigation, man fa laa ko kale. Man mu xaw ma moo tax des fois damay romb sax benn acteur de téléfilm yi, xaw ma ca kenn, ndax du ma seetaan théâtre, du ma seetaan. Man vendredi laa seetaan Télé Sénégal, vendredi may zappé entre Sen TV.
Kon de bëggoon nga Derrick.
Derrick.
Jeex na.
Waaw, dama man enquête laa bëgg, enquête dama bëgg yooyu. Donc mais ba Oussou ñëwee ba tey laa ne Oussou ba ma commencé ne vraiment il faut ma Oussou fu réew mu toll nii foog may bës sama xol di ko seetaan. Mais ba ma commencé di seetaan Oussou, j'ai pas regretté, ndax Oussou rek festival d'émotion la. Mën na jouer théâtre, bu laajee jooy dina jooy, bu laajee écarté dina écarté. Démb je l'ai suivi début ba fin. Ma pare rek, ndax TFM laa ko doon seetaanee. Ma pare daal di mbattalu ne seetaan nag exclusivement mooy ma la ñoom Youssou Diallo. Mais donc ba ma seetaanee laa gis ne man sama li ma si jàpp.
Noo ko Noo ko gisee moom?
Man ni ma ko moom kanam gi.
Bii pas.
Bii kanam Oussou.
Ak mën a jàngat ci maanaam ci sociologie Oussou la nekk.
Moom moo tax may
Ba pare Oussou dem dafa indiwaat sa loxo bi ma xam nga Oussou dafa indiwaat sa loxo bi moo tax ma fàttali Oussou dem dafa indiwaat. Xoolal bu baax gestuel Oussou. Oussou man xam naa ne ma bala maa dee naa bind livre ci Ousmane. Oussou indiwaat na loxo bi mu def nii. Boobu kañ boot loxo bi.
Boot bi.
Boobu kañ la première et dernière fois bi ñu ko gisee mooy ba muy cinéma fee.
Section de recherche.
Mooy ba muy cinéma ci rond point.
Daaneel nañu bari. Yaakaar nañ ko mënoon.
Xoolal noonu mu def nii boot loxo ba. Man nga xam ne presque am naa diplôme de psychologie. Xam naa ne fu mu defee nii mooy mi ngi pinge boppam.
Donc il se victimise.
Pinge ay cër, victimisé wu. Ba pare aussi nekkul en forme parce que mi ngi gérer yu bari. Ba pare boo xoolee dem Oussou démb pour la première fois, bien que xaw na xam nga Oussou boo génnee ci moom gaaruwaale nekkatul Oussou. Xaw na pes nañu ñun, pesaale na tuuti Macky Sall comme d'habitude, ndax xam nga Oussou ñaari yor Oussou bu laal Macky Sall lu muy wax.
Macky moom du ko
Bu nu pesul ñun lu muy wax. Te démb au moins confirmé na ne ñun Oussou ñun lay seetaan. Maa fi ne woon keroog jeudi ne yëre olof lay maye, waxuma ko fi woon.
Da lay toog.
Non, Oussou man rek lay seetaan. Oussou man rek la bëgg ci àddina. Oussou man la gën a bañ waaye man la gën a bëgg tamit. Man ak moom c'est je t'aime moi non plus, amour haine, amour sauvage lañu dund maax Oussou. Xool démb ñëwoon na te nee naa Oussou man dama ko ragal bu defee bu solee yëre olof nii.
Xoolal regard bi.
Xool regard boo et puis xoolal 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 kanam yi nii ba fa démb jéem et puis pour la première fois tamit.
Mais nag ñu ngi dund ah.
Ay dem maa ngi ñëw lex yi, xool lex yi, maa ngi ñëw ba Ba pare xool Oussou sànq tam jom tam am na bu mu may loolu tam fay bi la noonu.
Dinañ ci ñëw.
Nee naa démb dama toog, xam nga man dama génn ma seetaankat laa. Oussou démb mooy deuxième fois Oussou lire texte. Première fois bi mooy ba muy rëkkal Jomaay barki démb moo jaay mu def ay input botom. Mais démb pour la première fois nga gis ne Oussou yem na ci texte bi, bëggul dégg nga xam ne ko l'heure est grave. Oussou dérapé wul démb. Def na quelques sorties de piste, quelques fautes. Xam nga moom def, xam nga ne faute moom c'est Pastef. Toroxal na Molière tuuti, ndax boobu dafa improviser, dérapé, jàdd koñ, génn ci Ñëwaat.
Ñëwaat. Dafa génn saako yi.
Dafa génn saako yi, dégg nga, duggaat, dégg nga. Mais jéem nag daakaane na boppam démb moom Oussou, dégg nga daay ba pare lu mu ne nii mu ni waa dans l'attente de la validation du président de la République, nga xam ne kii.
Le temps de.
Dans l'attente de la validation du président de la République.
C'est un plan qui est adopté en conseil des
Non, bëri na ci lu mu wax.
Mais lu mu wax yëpp démb, non.
Ça va suffire ça.
May la.
Ouais, mais d'accord, mais attends, le plan est adopté en conseil des ministres.
Il y a beaucoup de choses à l'attendre.
Xoolal loolu, yow yaa ko.
Defal ndànk.
Mais
Tout est utilisé. Xam nga ban verbe la utiliser dem ban
Kon affaire bi
Li may wax ne xam nga déggoo benn déggoo benn plateau wax ko.
ban temps Ban temps la utiliser démb? Conditionnel.
Waaw, yow lu tax waxoo?
Conditionnel la utiliser démb.
Démb ñoo lekk ndoo ceebu yàpp, lu tax waxoo moo nii?
Waxuma la ko boobu dama koy.
Exclusivité bi la bañoon mu dem feneen quoi.
Boo dama bëgg nga dem fee.
Léegi avec ça
Le directeur de la santé, mon jeune frère Ousmane Cissé, kooku maa ngi koy teg sa nopp, te bu ma paree dinaa la ko envoyer message sa téléphone, bu dee déggoo ko ci plateau bi.
Xam nga Te lii maanaam ba pare avec ça, xam nga lii nii, maanaam les fondations des premières dames mën nañ ko régler.
Boobu leer na.
Avec ça ñu tere première dame pour mu am fondation.
Si si.
Première dame nga xamante ne da ngay gis benn ONG boo xamante ne moom moo koy jox ne ko am IRM par exemple, wala am échographie, mu xool ay hôpitaux yu manqué échographie, mu dem jox leen ko. Léegi ñu ne kooku war première dame warta am fondation, te ñu am ñaari première dame.
Est-ce que bu doon Ousmane mooy président?
Non, gis nga politique.
Laa du ko tere, wax naa ko keroog.
Mais bu ñu tere, nañ commencé ci liñ tere woon ne baaxul ba pare, ñoom ci seen biir, ci gouvernement bi, caisse noire yi ñu dindi ko balaa ñoo tere première dame pour mu am fondation. Ne Ousmane Sonko fi wax, ñëpp dégg ne mu ni fonds politique dafa xaraam. Ousmane Sonko ko wax, ñun ñëpp dégg, saxaluñ ko lem ba mu koy wax. Karim Xrum Xàq bi ko njëkk a wax, ci wetu Karim la ko da waxee.
Live ba.
Ca live ba.
Looloo tax Karim naan maquette man la, parce que bu la soxlaa da lay dox.
Xam nga Yow da nga xam benn affaire.
Bu la soxlaa da lay wëri.
C'est-à-dire débat bi ñuy débat nii rek. D'abord moo lay wan ne dañu dellu ginnaaw.
Waay si.
Non, dañ dellu ginnaaw parce que waroon nañu avancer.
C'est vrai, ah.
Non, débat, mais Aïssatou, nañ mën ñu jógee ci débat ay TER, ay BRT.
Di wàcc ci ay.
Di ñëw ci fii ay cigarette ak naar bi.
Ak naar bi.
TER, BRT, autoroute à péage.
Di duñ ci autorité quoi, c'est-à-dire que waa dégagement yi. Di créer ay pôle. Ay pôle, Pôle Diamniadio, pôle fii, pôle fële.
Yàllaa ñu yee. Sunu borom mooy ubbi sunu xel yi, ubbi sunu bopp
Ñun dañu nekkoon ci nii.
Waaw.
Walaay.
Yaa ngi Nations Unies fii lañ tabax, dañ dem tabax fii Nations Unies.
Yàlla mooy ubbi sunu bopp.
Ba tey ba sànq.
Pour que tous les fonctionnaires yi nekk au niveau de la sous-région, ñoom ñëpp fii la ñuy nekk. Xoolal retombées économiques yooyu. Yow tey yaa ngi jël les bâtiments yi militaires yi bàyyi fii, yaa ngi xool yow noo koy recycler, yii nga jaay, yii nga defal.
Et ça, c'est une
Alors que yow ñi nekk étranger yi, les hauts fonctionnaires ñu bëgg a ñëw Sénégal tabax fii. Combien de milliards lañ tabax fii les sièges, ñu war a ñëw nekk fi. Xoolal retombées yooyu yow, pour un problème d'entretien.
Kese.
Ñu nar a délocaliser wu dem feneen. Xoolal retombées yooyu rek économiquement.
Ñi xamuñu état, xamuñu état.
Ñaata conférence moo fi am? Ñi fi nekk fan la ñuy loué?
Et puis xoolal.
Du ñu ñëw côté bii loué ci ay kër, ñi ñi am seen i kër ñu loué ko.
Xool ñun xaalis Xool ñun xaalis bi si naroon a am.
À coup de millions. Waaw.
Économie njëkkati diplomatiquement, ñun xoolal rayonnement bu Sénégal naroon am.
Ah oui, c'est clair.
Si loolu. Yow léegi ñu tabax ko pare war ko inauguré, mu ngi nii ñu tëj ko ba léegi.
Ah oui.
Ndax problème entretien.
Mais mi ngi nii.
Ko jël.
Waaw, moom sax moom ba mu demee Chine, donte jaawale na Chine ak kii, waxul woon ne waxtaan naag waa Mercedes.
Non, ba pare non.
Pare na ci, xoolal ba mu ne Mercedes ba ko gars yi yuuxoo ca la bàyyi.
Non, ba pare, bu fàtte ne tubaab bi.
Ba ñu ne Mercedes kañ ko Chine.
Waa léegi.
Ca pare.
Waa léegi Aïssatou.
Ñun réel problème.
Tey tubaab bi dem nañ.
Je t'assure.
Y avait des emplois.
Oui.
Oui.
Emploi ak ay salaire.
Y avait des salaires. Économiquement am na lu ñu doon njëriñ, mais loolu yëpp tey fan la ñu jëmee?
Mais bu gën a garaaw sax, boo fàtte. Jour bi Oussou doon def démb.
Waaw.
Ci la journaux yi xëy la veille. Ne Oussou ndekete dafa def xam nga dafa ñeme circulaire. Ndekete def naa Le Quotidien moo ko wax. Ne dafa def circulaire wax ne ministère yeeg des agences yeeg yooyu, bépp contrat bu jeex buñ ko renouveler.
buñ ko Mais imagine loolu.
C'est-à-dire nguur goo xam ne yow da ngay dàqaate, da nga tëj ay entreprise.
Waaw.
Yow créé woo dara.
Yow waaw.
Yow ba nga ñëwee loo fekk fi nga fekkoon Sénégal, yow ñun kay, ñun wax dëgg fa Yàlla, ñun kay.
Dafa am bombe sociale bu mu ubbi.
Bu grave bombe.
Bu grave bu mu créé. Omar commencé na ko wax sànq.
Ayca.
Bi ñëwee, ñan la njëkk a amal problème? Mooy Mooy ñi ko doon xeexal.
Presse.
Non, avant presse bi. Avant presse bi mooy marchand ambulant yi la njëkk a amal.
Marchand, waay.
Après jakatamaan yi.
Te loolu problème boobu ba léegi mu ngi persister.
Ay front rek la ubbi.
Waaw, ay front rek la.
Ay front rek la
Bi mu ñëwee dal ci jakartamaan yi.
Moom spécialiste des fronts.
Mais est-ce que yàquñu ko?
Wala ak topp ko.
Bi mu ñëwee dal ci jakartamaan yi.
Ak laa ragal.
Bi mu ñëwee dal ci presse bi. Bi mu ñëwee dal ci ubbi front contre nu mu tuddati La société civile. Bi mu ñëwee ubbi front contre l'opposition.
Nee ay lañ.
Bi mu ñëwee ubbi front contre maanaam la France ak yeneen ak yeneen ak yeneen dëkk yooyu noonu. Léegi nag mu ngi ubbi front contre ñoom Papi Kane, activiste nervi yi, ñoom Abdallah Yakhine, ñoom Fatouche Bal, ñoom Diaw Ketchup.
Mooy tiktokeur.
Mooy influenceur.
Influenceur.
Waaw, mais yow, mais bu fàtte ne Mais bu
Mooy influenceur.
Te moom mooy influenceur bu mag bi moom.
Mooy influenceur.
Mooy tiktokeur bu mag bi moom.
Influenceurs yi nga xamante ne ndeysaan boo leen, c'est-à-dire.
Est-ce que du ñoom la bëgg?
Dafa am Xoolal, dafa am koo xamante ne dafa wax lu am solo ci influenceurs yi.
Est-ce que bëggul leen phagocyté?
Mu ni tey influenceurs yooyu moom mënoon na liggéey ak ñoom. Ma dégg mu koy wax, am na ku ma dégg mu koy wax, dama ko fàtte. Mu ni ni muy liggéey ak ñoom.
Yooyu.
Bugaan la de ah.
Maa ko ma gis naa benn TikTok am.
Mu ne ni muy liggéey ak ñooñu.
Muy expliqué, nee na dafa ne sax xaalis bii nekk ci affaire ci yii nii, ci YouTube bi ak TikTok yi. Nee na ñun amuñu si dara te war nañ ci mën a am dara. Mais duñ ko yaakaari ci fii si maison mère bi.
Waaw.
Ci waaw, si moo fa.
Ba pare.
Bu demee foofu dañ koy mbéj.
Waaw.
Ba pare, non, ba pare da ngay liggéey.
Non, na yónnee, na yónnee.
Xoolal, da ngay liggéey.
Ñoom ba
Da ngay liggéey ak say ak ay influenceurs yi.
Ndax boppam noonu.
Si tu as des projets.
Waaw.
Tey da ngay woo influenceurs yi ñu ñëw. Bu ñëwee nga signé ak ñoom convention. Pas convention na rire rire comme na rire rire. Ni mu ko doon Waaw, mais da ngay signé ak ñoom convention, ngeen leen état bi lii mooy projet am, mais dama bëgg ngeen jàpp ci vulgarisation bi.
Na rire rire. Kooku day fekk mu nekk ku baax, ku bëgg liggéey moom ay tiktokeur.
Comme par exemple ni mu doon ni convention amee avec la presse.
Mais yow ay nit yu liggéey ñu nga di la dàq, nu muy xalaatee lii?
Dëgg dëgg.
Bon, fàtte naa ci front bi daa 30 30 000 employés.
Mais bu yow Yow ay nit yuy dàq Kuy dàq ay nit yuy liggéey.
Ci front bi. Ci front bi 30 000 employés.
Buñ lay jël dañuy xool ba xam Pastef nga bokk wala bokkoo fa. Kooku nan lay Parce que ñoom il faut nga xam ñoom ci wax na la ko, il faut nga xam ñoom seen mentalité.
Kooku santé moo ko wax. Seen état
Mooy lu fàllu liggéey yoon ñoom gisatuñ ko. Parce que mi ngi ñuy attaqué.
Waaw oui.
C'est-à-dire reconnaissance yàlla moo ko bëgg.
Ça c'est clair.
Nga ne ah attention, kii defal nañu lii wala defal nañu lii.
Dëgg la.
Mais ñoom léegi li ñu xam mooy lan? Fallou, est-ce que Fallou daan na am dara si ñun? Ñu ne ko wax, ñu ne ñaata la, ñaata dërëm si la daan fay location, si la daan jënd ceeb, si la daan def loolu, dagg leen ko.
Amuñu
C'est comme ça qu'ils
Waaw, amuñu yërmande.
Amuñu yërmande, élégance.
Ba pare ñoom amuñu sax njariñ, gis nga ñoom ñu ànd ak ñoom sax.
Oui.
Après ci la ñëw ci dernier sujet bi, parce que 20 heures la ñu arrêté.
Waaw.
Ñoom même ñi ànd ak ñoom ñu ngi yuuxu njëkk moo fi nekk. Dañoo ñëkk. Waaye dégg naa ku ne gën a ne maa xam nga ay la yàlla xam doy na. Ay ancien faxiir.
Bien sûr.
Waaw, mais booy bu dem, booy bi dëkk Touba sax wax na ko ah, koo xam ne yow gars yi bi ñu ñëwee kaso, Fadilou ak Waly Diouf, yaa leen accueillir, ñu waroon raxas douche comme ñëpp, mu doon tour de rôle.
Ñoo xam ñu doon Mooy comme mooy borom sikkim.
Waaw, mooy Abdoulaye.
Ah, kooku am na, waaw.
Nga jël ko en charge, mu war a tëdd paquetage, nga ni kenn du ko paqueté, ba jël ñaari buuko joxe ko comme don le chef de chambre pour mu mën a tëdd, parce que ñi nekk kaso xam nañ loolu, da ngay jënd place léeg-léeg, boo amee moyen yu bëri mën nga ko am.
Bien sûr.
Ah.
Ndeysaan.
Yow nga génn am ay feebar, mënoo ci woo kenn jot ko, mais loolu il faut être un homme parce
Dañu xamul, non, c'est-à-dire xam nga dama lay wax tey benn affaire nga xam ko. Ñii pour ñoom nit waru am milliard.
Waaw, million sa waroo ko am.
Million waroo ko am.
Ñi teg bët.
C'est ça le malheur.
Dañuy teg bët ñoom.
Réew moo xamante ni ne yow bu nit ki di yokk da lay metti, mais on gère pas un pays comme ça.
Yow mii fi ñu toll, Omar, yow xaaral ñu yow mi dañu jutti sa Lacoste yi ngay sol, sa berluti yi ak sa lee nga gaar.
Waaw.
Gisoo temps yi ni ma ko jëlee ci Lacoste yi.
Gis naa la, gis naa la.
Waaw, man de mënuñu si man.
Ak sa lee nga gaar ci buntu kër gi, loolu yow moom yow à tout moment.
Kon ñoom comme ñu jëli seen yos. Parce que loolu man si laa bokk, maa ko moom.
Ah, yow da
Bu réew mi la. Waaw, ndax ñoom ñëpp ñoom ñëpp ñu si ëpp après la ñuy door a xam seen kër yi fi ñu ne.
Ñoom lu jam léegi.
Dañ ko doon làq. Kenn ñemewul wax ne kër góor gi la wala Mermoz.
Mais man xam nga.
Kër góor gi ak Mermoz, n'importe qui moo fi am kër.
Ah déedéet.
Waaw, ñi dinañ leen ko yéene ba pare du ñu yéene ñeneen ñi ñuy am.
Même Ousmane keroog dégg naa ko fi muy pëndal naa di layam layam naa ne waaw, dégg nga sama wax sax loo xam ne c'est grave, bu ñu nekkoon ci dëkk bu normal loolu rek gars yi dañoo war a jóg ci kawam, ndax fii taxaw mooy live am boobu naanu waaw sama kër googu sax moomatuma ko, dama ko def ci turu samay doom. Xam nga loolu sax, mais déjà loolu yow un crime, un délit, moom délit lay wax annoncé moom loolu te mooy premier ministre boo xam ne yow tu fais tout pour te soustraire. Daf ko miin nag, soustraction à la justice daf ko yàgg def.
Loolu yëpp dama loolu sama ko wax, man sax gëwuma ko, mais bu dee am na sax day leen usu, est-ce que amul yeneen ruq-ruq, yeneen prox ndoll, yeneen nangam nangam?
Non, mais
Te président ñu ngi koy
Nee na da ko defoon quoi pour bañ ñu jaay ko.
Ñu jaay ko Mais xam nga même loolu sax, loolu c'est gravissime.
ñu saisir ko.
Non, da doon bañ a.
Dama lay wax benn affaire.
C'est gravissime, maa laa wax kat.
Su ma Yàlla mayee mu mën ko, dinaa ko wane. Su ma mënee am jet privé, dama koy am. C'est-à-dire il faut xale yi xam ne il faut c'est-à-dire c'est-à-dire il faut xale yi xam ne Il faut xale yi xam ne chantier yi ñuy topp ñoom.
Mais loolu développement, baax. Pourquoi? Ah.
Xale yii taxaw tey.
Dëgg dëgg.
Il faut leur construire un monde de rêve.
Il faut les faire rêver, dëgg.
Il faut les faire rêver.
Dëgg la.
Ngeen de il faut ngeen xamal xale yi ne leen ñi fi nekk nii gënuñu leen. Milliards yi tubaab bi am, ñi ñuy am mën ngeen ko am.
Dëgg la.
Nga liggéey ko ak ñoom nag. Mais nga leen di réduire à ce niveau. Réduire. Mais nañ waxante dëgg, c'est-à-dire que tey réew mi da nga daan toog naan: ah, mais yal naa mel ne diw, yal naa am comme li waa ji am. Waaye léegi yow ngay toog naan ay ñi ay sàcc la ñag, lii ay léeg, lii ay lële.
Te waxuñu foo jaaree ba am li nga yor.
Waaw, te yow li nga am, mais non seulement waxoo Te yow li nga am yéene nañ la ko.
Te mosoo dégg monsieur le chef. Mais kenn ñaaw na ko sax.
Mais bàyyi nii lu ñu am.
Dëgg dëgg.
Ay boy après boy factures yi, les marchés là.
Les marchés.
Tous les projets surfacturés yëpp rek dama ko renégocier. Te yow ñi ngay renégocier ay Sénégalais lañ. La ñuy am mu neex bu bëri fii lañ koy dépensé.
Ñi ngay yàqal ay Sénégalais rek.
Waaye léegi nga dem jëli chinois, jëli saoudien bi, jëli turc bi, jëli kële nu mu tëddi italien bi, jëli ñeneen ak ñeneen.
Ah.
Yow nga bàyyi sénégalais bi yow. Tey Sénégal kan moo fi liggéey?
Ñii dañoo bëgg Sénégal.
Étranger yi kese ñoo fi liggéey.
Kese.
Wax ma.
Man dama jàpp ni tayuñu ko quoi, parce que liñ naan barkeel.
Ah non.
Maanaam la façon dont ñu conquérir le pouvoir moo barkeelul.
Wutin dafay rafet.
Non, yaa ngi wax lu grave, Fall. Benn affaire grave peut-être bii mooy dañuy tour de table. Mais man dama wax ne pour jeexal ci opposition ba la ñëwaat. Ndax bëgg naa mujj ñu tan bi moom ñu def ay copp fii, copp fële. Mooy gis nga opposition. Gis nga Ousmane Sonko dafa réussir loo xam ne loolu tam il faut le lui reconnaître.
Bien sûr, il a réussi.
Réussir na loo xam ne ñi fi mës a jaar ñëpp ci nguur bëggoon nañ ko, amuñu ko, jéem nañ ko, mënuñu ko. Parce que ñooñu dañu amoon ay état d'âme, kii nag amul benn état d'âme. Oussou moom, man leen moom a neex si moom mooy il porte des œillères, des œillères. Li mu bëgg a def lay def. Fallou sama noon la, dama lay éliminer. Ku ànd ak man ça va, àndul ak man sama noon la. Loolu il est honnête. Ba pare réussir na tamit napp gaa yëpp, Sénégal gi yëpp rëpp.
Kenn du wax.
Kenn du wax. Ma ne la ñoom ñëpp xam lu ñuy def nag. Ñun ñii ku ci defee ñu wax loola. La làqatu ci ginnaaw, dégg nga.
Naan la non.
Naan la non, mais kii booy bii dafa, man nag ku ma ci woo. Non, booy bii dafa soxor, booy bii dafa méchant, booy bi naa man ah oui, ah dafa soxor man.
Yem
Mais Aïssatou, loolu du ci ñooñu rek de, même biir Pastef si cadre am na ci ñoo xam ni dañ naan la daf ñu sonal de, na téye gémmiñam.
Mais yow,
Oui.
Mais ñoo xam ne xoolal, mais ba pare man ma doole la, man am na waa Pastef yu bari may wax ne ma moo tax ma ne sànq, moo tax gisoo man foo du ma gën nga insister fa, ndaxte xam nga Oussou moom il va lire l'heure bis bu déggee ancien premier ministre, ndax kenn dootu ko topp. Déjà moom ñii ñu topp ñu ko, mais ñu bëri ci ministre yeeg DG Pastef yii ñoom dañ ne na Oussou yàqee woon projet ba ca Adji Sarr, nii dañu moo nar a yàq régime bi, ndax ñu ne waxam ju bëri ji moo ñuy yàqal, ba pare da leen sonal, dégg nga, fatt leen, ah pression bu dul jeex, nangam nangam, yooyu yëpp mi ngi ci.
Ñu commencé changer.
Mais man li ma naqari mooy xam nga lee sama yëfu nitam la, mais Fallou, sa réew dafa war a am ay voix discordantes. Mais tey société civile bi fii lañu Ousmane Sonko taxé de fumier, ba ñu xëyee le lendemain benn ñaar nit nga génn jigéen loo.
Kenn kese.
Kenn mooy kii Rabi Kane.
Mooy ak kii la Birame Birahim.
Voilà, ak kii ak kële.
Kii Elimane Elimane
Elimane Kane.
Kooku ndaanaan la.
Ci kanamam moom, ci kanamam la koy wax moom.
Kooku ndaanaan la.
Xool ñaar ñooñu ñoo fi génn
Kooku jàmbaar la.
Elimane Abi Kane.
Taxaw raag ak moom pare ca te.
Seydi Gassama moom cuub na.
Non, Seydi Gassama moom Non, dafa yàgg.
Loolu du tey de. C'est une longue histoire, du tey.
Non, Seydi, man chaque jour ma taxaw fii ne Seydi Gassama dafa war a am audace.
Xoolal, 2022 laa ko wax ne ko xanaa otage politique yi dafa am ñoo xam ni Duñu ay sénégalais.
Non, ba Seydi Gassama.
C'est des Sélectives.
Non.
Ay
Seydi Gassama daf ñoo war a wax ndax am na carte Pastef ou pas.
Kooku day
Non, Seydi moom.
Benn. Non, Seydi c'est une honte.
Seydi Gassama moom dëgg.
C'est une honte.
Moom gars yi duñ ko waxtaanee sax.
Non, Seydi moom, non, Seydi moom jaru ko. Mais xam nga lu gën a garaaw mooy opposition.
Financement, tu es obligé.
Mais waaw, mais loolu la. Mais xam nga lu gën a garaaw, mais loolu tax usu ñeme leen songu leen fii.
Bien sûr.
Président amul président fu mu sa ñëw.
Te ñoom songuñu.
Wala premier bu ñëw.
Moom li koy yéegal la bëgg a damm mu daanu.
Waaw.
Ba kenn dootul yéeg.
Mais loolu c'est bien fait pour eux. Parce que ñoo ko yegg, ñoo ko yegg yéeg.
Waaw, mais dama lay wax benn affaire. Li Aïssatou wax ni une opposition, xam nga fan mooy grave? Bu nit ñi jógee, du ñu am ku leen téye.
Jeex na.
Te loolu mooy njariñu leader.
Wuy ma, kaay wax la kan mooy jóg nag, foofu laay wax ak yow.
Ok.
Xam nga Ousmane, te lii mooy dañuy tudd ku ne wax, parce que fu ko ne joxee sa xalaat ci opposition bi. Mais dama jàpp ne ñun fii, boo xoolee bu baax Ousmane, sànq Fall wax na lu am solo, nee na li ko fi mu jaar ba yéeg, ba mu yéegee dafa coupé échelle ba, bëggul keneen yéeg. Muy ñun ñii, ndax usul ci presse bi la jaar ba baatam ñëpp ñu koy dégg. Dem di làqatu ci gën yàgg, làqatu ci gannaaw ñoom Alioune Tine ak yooyu di jooy, ba dem na ba lekk noo ceeb bu jën ma sànq. Yow région war na photo usu bi mu gis naa sama dem toog nii sukk jébbalu ci kanam sëñ Moussa.
Wala jaamu soxlaam de.
Mosuma ko gis man Ousmane. Ah man, c'est la première fois, régie.
Bien sûr.
Tegal ma photo bi, c'est la première fois man.
Non, bien sûr.
Ah, xëy na ñàgg na am, mais c'est la première fois ma gis usu mu sukk nii sol grand bu lewetal kanam gi di dafa naa simmi na ma xane ba. Xool wuyul bee bii xoolal bi dafa la zumel leen ma ko bii.
Lii kañ la?
Daanaan la de.
Xoolal ma bii.
Mën a jaamu soxla.
Xoolal fi mu toll nii, xool lewetal na kanam gi.
Macha Allah.
Xool lewetal na kanam gi sukk ne kii, mais lii ku mën a gis bii.
Mooy li Karim di wax.
Déedéet, non, régi du kii. Na Thierno na puus.
Thierno le Beau.
Poussé ma Thierno fii.
Waaye sama grand bi.
Non, ñi ay opposition de salon la.
Non, guerrier la.
Non, Thierno wàccul Facebook. Man xam nga ma ñii dama amu su ñoom tellement de.
Mais nag il est courageux ah.
Non, du ko xam nga la muy courage. Fallou, xam nga man damaa gisugul ba tey opposition bu tax ñuy wax.
Mu ngi ñëw, Aïssatou.
Mais xam nga foofu, xam nga xool bi, wuyul bi, xool su nu mu sukkoo jébal rëpp ba ci suuf. Waaxu Waaw.
Li Karim xoo xaax di wax naan. La fu mu lu mu.
Bii xool, xam naa ne mi ngi naan. Waa papa.
Est-ce que yoraalewul en même temps yéen a njaxas après bu demee si sëñ.
Fa lay dem.
Baye Fall.
Fa lay dem. Non, nee naa la. Non, man dama ko bëgg te xoolal pourtant rek ci ay jamono dama bañ wax lu ëpp rek, waaye ci ay jamono temps yi 16 mois yi nii.
Daanaan la de.
Fee bëri fa on tànk.
Non.
Ba fa daan dem daawul def nii.
Si.
Mais fi mu ne nii situation bi critique, mu ni xaaral ma dem rëpp su ko jébbalu wàccu, dégg nga, da xam naa mi ngi naan waaw ki papa nii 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 mi ñi ñaa ma ñi ñi ñaa peut-être usu mun na bu ne fi ñu toll tam na ko sax xaama noppi daal, parce que dama bañ offense daal laa te man xam nga ñeewu ma affaire diine, mais xam nga ni bii dawul yaramu kenn.
Balay
Mais nii nag c'est salutaire, c'est salutaire quoi. Peut-être que mën na Yàlla mën na dugal ci xol bi fii. Li ñuy sàkku yëpp suñu borom dimbali ko ci.
C'est trop tard. C'est trop tard.
Non, attention.
Kii.
Attention, pouvoir, c'est la générosité.
Waaw, te il n'est pas généreux lui.
Kii da koy faral di wax, il faut sa dënn bi.
Moom problème cœur la am.
Ah mais nag fu fee fi ñuy raxasee kër la de.
Waaw, mais dama lay
Mais kii kii dafa dër kiis. Kii daal sa waay daa dër kiis nga kii cœur bi.
Bu waray.
Kii cœur bi c'est fini. Mais régi posé naa, xam nga ñu nuyu bu baax sunu papa, sunu maam, sunu sëriñ.
Yàlla yaa muqallibal xulub xalib xulubana anil xuyub.
Voilà,
Loolu laa koy ñaanal ci bërëb boobu mu nekk.
Wallaay. Wallaay.
Parce que quoi qu'on dise, c'est mon cousin.
Moom mii de.
C'est mon cousin, te balaa ñuy jóg dinaa ko démontrer ci loo xam ne dina leen sax bett yéen ñëpp.
Alhamdulilah.
Dama koy ñaanal suñu borom génnee ko ci li mu ne.
Waaw. Pendant qu'il est encore temps.
Mais du yomb nekk nii si 3 at yi, c'est pas facile.
Gëmuma ko de, moo ko nee 2 at nag, 3 at yi moom février la yem.
Man maa la ko 2 at yi moom yi ñu jëm nii, ce serait mënu ne. Dama leen di défier chaque fois après émission, dama koy wax.
Chaque fois da koy wax de.
Nañ ma indi lu xamante nii ne Sénégalais yi nañ commencé kontaan, duñ ko def.
Non, moom.
C'est-à-dire tey fi ñu yóbbu réew mi nii, fi économie bi toll ak fi mu yóbbu woon, dafa mën ne fondation boo dóor.
Waaw.
Nga def tabax si gratte-ciel la pare, di jël fondation bi. Xam nga bu commencé di fissuré wu, léppay daal.
Day màbb.
Moo tax may sàkku ci Bassirou Diomaye Faye mu dem Fann Résidence, utal ko fa lu baax, am piscine, am lépp, mu noppalu.
Léegi ñii nag mënuñu
Man mën naa ñëw sax di ko ataayal.
Waaye mënuñu
Mais mu bëggul loolu moom.
Ñu ut keneen changé ko, bu ko defee réew mi.
Bëggul sori, c'est que Ousso bëggul sori fee.
Ah, il faut que def ko de, bu ko deful moom.
C'est que ni ñuy gérer réew moo yomb Ak fi àdduna bi toll.
Li ko diaspora di préparer.
Non, mais xam nga doyen Omar Faye dafa am lu am solo lu mu wax, mooy il faut faire rêver les Sénégalais.
Mais bien sûr.
Et c'était le moment ci plan de redressement bi ñu koy présenté, mu faire rêver les Sénégalais, ñu xam ne ils ont des projets. Que d'ici 2029 Sénégal dina changer xar kanam ci côté bi.
Xale yi préparé.
Ndax autoroute à péage bi dina yegg, dina yegg, dina yegg, dina yegg, dina yegg fu gën a sori Kaolack. Ndax TER bi dina yegg fu gën a sori Thiès, avec des maquettes, c'est-à-dire ndax voilà.
Avec des maquettes. Maquette wane ay maquette nii, gars yi di ko gis, ñu ne xool leen fii.
Ndax projet bi Macky Sall amoon ci Diamniadio, nan la ñuy def, Tu vois.
Xool leen war a mel. Fii nu mu war a mel.
Donc yooyu noonu yëpp pour man.
Pourtant ñëpp noonu lañu daan def.
Voilà, noonu lañ doon def.
Générosité boobu la ñu am.
Parce que dañ doon ñëw wan la ne la lii la ñu bëgg. Maanaam nangami milliards yii lañ bëgg pour def investissement yii, pour investir ci lii, parce que bëgg nañ def lii ak lii ak lii. Lii nag dinañ ko jëlee fii ak fii. Lii dinañ ko jëlee fee. Loolu mooy plan Te loolu laal poosu Sénégalais yi, ndax poosu Sénégalais yi moom loo ci.
Te doo laal poosu Sénégalais.
Mais xoolal canal xoolal xoolal affaire canal bi par exemple.
Mais adduna bi léegi noonu lañ koy gérer.
Bi mu imposé benn taxe canal, Gars yi dañuy yokk.
Ba gars yi yokk kii.
Mais loo imposé taxe, gars yi yokk.
Yokk nañ ci léegi dégg nga.
Oui, ay 10 dërëm, 150 xaw ma bi doon jar.
Non, 500.
500, astafurlah, 500 ma ak 1000 ak 1500.
Man IBT Balaa man banaa kanaa sama yoon nekku si.
Waaw. 500 bi, 5000 bi 500 lañ ci yokk, beneen bi 1500 xaw ma 1200 lañ ci yokk. C'est-à-dire lépp loo teg taxe rek, maanaam dafay am jeexital ci dundu sénégalais yi. Te yow da ngaa comme yow da ngaa ñëw nga ne da nga fekk réew mi ci situation économique bu metti, mais il faut nga fexe ba ñoom ñu soulagé wu. Mais Omar, da nga am foofu laay daaneel, da nga am lu am solo. Il faut ñu fàttali sénégalais yi que Sénégal tolluwul fii.
Tolluwul fii.
Moom moo ñu fa yóbbu.
Waaw, mais loolu
Loolu dëgg la.
Moom moo ñu fa yóbbu, moom moo ñëw dàq plus de 30 000 personnes.
Te pare te commencé gul sax.
Te commencé gul sax. Moom moo ñëw wax loo xamante ni dafay tax bailleurs yi téye seen loxo. Moom moo ñëw créer ay front ci yëpp.
Non, secteur privé bi yëpp mu téye leen.
Mu ñëw les secteur Voilà, mu ñëw arrêté BTP bi.
fayu leen, joruñu seen xaalis. Tous les BTP,
Secteur privé bi mu téye leen. Ñi nga xamante ne yoreel nañ leen xaalis sax, fayuñ leen seen xaalis.
Dara.
Milliardaires yi nga xamante ne ñoom ñoo daan dimbale état bu Sénégal pour ñu def ay levée de fonds, mu jàppale ñoom ñëpp tëj ci kaso bi. Sans mesure valable, sans loo xamante ni maanaam lu kii la. Donc moi waaw, il faut rappeler aux Sénégalais que situation bii ñuy dund, moom moo ñu fa yóbbu.
Loolu day indi problème. Mais bien sûr.
Daf ñu fa yóbbu ba pare te mënuñu faa jëlee.
Ah, mais mënutul nekk de.
Kon naa nag
Il faut que ñu xam lu leer nañ.
Ñun daal Man daal fi ma bëggoon ñu jeexale bala maa régie, xoolal ma yónnee Fall fii la bëgg a tëjee. Régie, xoolal ma yónnee, xoolal man li ma bëggoon a kii. Mooy ñu wax ci ñaar opposition bi, bu ñëwaatee foog ñu waxaat si, parce que man damaa jàpp ne. Boo xool, ah voilà, loolu c'est ça la vérité ba pare.
Amagoo ko. Amagoo opposition bu te dañuy calculer. Ku nekk yaay xool sa bopp. Dafa am réew fu muy toll, boo leen xoolee, ku ne bu bëggee xool sa bopp doo dem.
Ba pare gis nga ñun ñii tamit, gis nga ñun ñii di wax nii, dama li may wax tout le temps, loolu chaque jour ma wax ko hors antenne, dama koy waxaat ci kaw li ñu yëg ko, mooy boo xoolee bu baax, Ousmane Sonko xam na ne fii amul opposition, ndax opposition bi fi nekk ñëpp dañ kaa ragal, ñii ñëpp ils ont des choses à se reprocher. Moom li mu ñeme woon, ñii ñemewuñu ko, mooy raak dem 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 ba teer, ñii ñemewuñu ko, parce que kenn ku nekk yaa ngi xalaat sa confort personnel, ragal nga dugg prison. Ousmane moo xam na li mu def rek, bu weesoo vengeance ñi mu dugal ñëpp prison, signal ci ñeneen ñi toog,